Nag dama bëggoon sànni ay kàddu yu rek yu ndaw. May gërëm ñëpp ñi fi teew, di sant ñëpp.
Mor jottalil ko.
Parce que ma ne dama bëggoon sànni ay kàddu yu ndaw rek.
Eh, dégg leen kii wax, nee na dafa bëggoon a sànni ay kàddu tuuti Rek déggul olof nag.
Dégguma wolof nag. Sama wolof leerul.
Nee na wolofam leerul.
Waaw.
Kii mooy Amélia. Artiste yu mag yi ci réew mi yépp moo leen di maquiller.
Dégg nga loolu.
Tournée internationale la nekkoon ak artiste bu mag ci réew mi. Man sama bëccëg gii moo tax mu daw ñëw. Moom day wax ci man, mais man maa waroon wax ci moom. Moo teewe ma.
Yow rek lay fekkee.
Ba ma jàppee ba tey sama mag la. Sincère la def ci man ba ñëpp naan ma dangaa nuroog ñoom. Barki Cheikhul Khadim. Ñii fi nekk ñëpp a baax, fii ñi fi nekk ñëpp sama ay mag lañ. Barki Serigne Touba. Mais ñoom dañu ma bëgg. Mais gis nga kii da cee raw moom. Ndax liggéey télévision dafa metti. Kuy génn chaque jour télé, bëccëg bu ne million ngay sol. Bëccëg bu ne million la, ndax boo bëggee sol yére, sol dàll, defar sa kanam, takk bijou, da nga yàq lu bari ci xaalis. Mais moom da cee jàpp. Barki Serigne Saliou Mbacké. Kii du kee, du keenee, du kële, kii Amélia la, Sénégal ñëpp ko xam. Ndax artiste ci réew mi yëpp moom moo leen di maquiller, kilifa la ci réew mi, macha Allah. Juma Jeng Jaxate la tàggatoo léegi doon ko maquiller, da koo taf tafee sax ndax sama lii. Mère Juma Jeng ne ko poté sama doom la dawal. Barki Serigne Touba, moom lu mu wax ci man rek na xam ne man maa ko gën a bëgg. Ndax man Mor mënu ma ànd ak ku sincère.
Déedéet.
Man duma wax ci internet parce que ñii li ñu am man dama ko am. Téléphone la ñu yor ak caméra, man ma am télé, téléphone, caméra. Man Yàlla li mu ma may bëriwul kum ko may, te maa ngi ciy sant suñu boroom ak samay waajur. Xale yi téléphone la na am, man ma am téléphone, télé, caméra. Xale yi benn bëccëg la ñuy am. Man góorgóorlu naa ba Youssou Ndour jox ma juróom-ñaari bëccëg, lundi, mardi, mercredi ba jeudi, dimanche, heure bu ma neex liggéey. Kon man du ma waxantu. Ku ma ne baax nga, baax nga, te ku ma àndal ku baax nga. Barki Cheikhul Khadim, damay ñaan ñi fi daje ñëpp, yal na Yàlla fay leen. Di ñaanal samay mbokki bopp, di ñaanal sama jëkkër ji nga xam ni li ma ci namm rek laa bëgg Yàlla defal ma ko ci, parce que mënatuma di wax di wax di wax. Li ma ci namm suñ boroom xam na ko, Yàlla na ma ko ci Yàlla defal ci barki Seydina Mohamed. Ndax ba muy ñëw soxla woon naa ko torop. Li tax ma naan kii mooy Nucléaire Fall, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Parce que période bi muy ñëw guerre la ñëwee, moo tax mu tuddee ko bomb, te bomb ku ko am ci guerre rey ci nit.
Nga ni lan? Nga ni lan?
Ami yaa jóge nag. Ami, ami dellul foofu.
Ami, loo wax nga ni?
Leeralal nucléaire.
Nga ni lan?
Dëgg la.
Loolu mooy lan noonu? Ak
Sérieusement daal.
Alcool lii moo romb ay alcool yooyu. Yow Amérique déglul goon bi.
Ami, nucléaire bi na leer.
Pitin la, pitin ala ba dëkk fële. Nu tudd pitin.
Poutine, Poutine.
Doomu Poutine. Ndekete naar bi du naaru neen yooyu noonu. Du naaru Amérique donc.
Poutine la, waa Poutine la.
Aja ami.
Voilà, donc dafa am ay kàddu yu ma bëggoon sànni. Sama diggante ak Amina laa bëggoon wax tuuti rek, parce que ba ñu dalee liggéey ak tey, je pense que ça doit faire 6 ans. 2018 la ba tey. 2018 la, 2018 la ba tey. Sama diggante ak moom nag aw ma dara lu ma ci naxari. Amina ba ma koy xam boobu sama tur dem na ba pare. Mu wër ma ba gis ma. Waaye ba ma ko xamee ba tey, ñu dal liggéey ba tey, dëgg la sama tur demoon na de ba ñëpp xam ma, xam kuy Amélia, xam ne Sacré-Cœur bi laa nekk, di fa béy waar, di fa liggéey, jël sama liggéey bi fonk ko lool nag. Bu mu ñëwee ma commencé dam tàmbali liggéey ak moom. Dëgg la sama tur sori woon na, waaye jëlee na sama liggéey ci zéro yóbbu ko ci 100. Et je suis fière de le dire, fierté la aussi tey ma di ko wax, ndaxte sama liggéey gën na ko fësal. Tey nag boo gisee ma naru ma woon wax sax de, mais sànq ba tey sama snap mu ngi bëggee ay nit di ma wax ci digganteem ak soxna si, naan ma naa ci dox jàmm, te Yàlla mi tim xam ne maa ngi siy dox jàmm, parce que Viviane ñun ñëpp lay liggéeyal. Mor Thiam day liggéey ak yow, di liggéey ak Ndiolé, di liggéey ak man. Mu nekk ku ma fonk lool, ku ma respecté, ndaxte liggéeyal na Sénégal. Li mu def Sénégal kenn lam-laameetu ko. Di ñaan sam digganteem ak Amina, Bu ngeen ma ci mënee jàppale, ngeen jàppale ma ci, ñu dox mbokk, ñu dox ko ba mu sotti. Parce que cofeel bi Amina am ci Viviane, man umpu ma. Respect bi mu am ci Viviane umpu ma. Seytaane dafa bëri doole nag, seytaane bëri na doole.
Wuyu ma foofu, wuyul sa jëkkër. Wuyu sa jëkkër, wuyu ko, wuyu ko rek, wuyu ko rek, wuyu ko.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw.
Bugguma woon wax, mais dama ñaan quoi, maa ngi jéggi nag
Waaw, dafa ñaan. Nee na bëggul woon wax.
ci dagg bi, mais c'est une chose boo xam ne man je l'ai souhaité et wax naa ak moom ba pare ci affaire boobu. Man dama ñëw pour yokk, ñëw ma pour wàññi.
Tàccu leen loolu wax.
Xam nga mu ngi noonu.
Juboo ba dal na.
So danañ juboo incha allah.
Incha Allah.
Kon ku bëgg nga ko, man lii laa bëgg ci ay nit. Gis nga nit wax sa baaxu moroom du yàq sa baaxu dara, sa baax yow dara, n'est-ce pas? Te da ngeen wax ni fii yéen ñëpp da ngeen yàgg ànd affaire yooyu, xam nga, peace rek, jàmm rek, comprendre nga? Lépp loo xam ne dafay yàq nit mun ko defar, boo ko defaree di nga ci am yàlla, dañ la ci naw.
Bilaay wallaay.
Yaa ngi comprendre? Fii amul géer, amul géwél, amul booy yi nii, grand yi nii, ñëpp benn lañ. Gis nga ñu yore ay téléphone tey, dina ci am koo xam ne yàlla dina ko dimbali mu am télé. Lu leer laa lay wax nii. Gis nga ki gën a tuuti fee toog di def benn affaire di ci gis boppam, ah, yàlla dina ci dimbali nit dans 2 ans, 3 ans mu ne fiif. Est-ce que xam nga dama la
Yor ci bopp.
yàlla moo yor wërsëgam di ko jox ki ko neex. Gis nga man bi may jóge fii, maa ngi doon dund di tedd, ma dem Amérique, mais dama ko gëmoon, mu nekk sama ambition, lu ma bëgg teg sama bët foo xam ne ñi ma fekk si dëkk bi ñu juddu fa, li ñuy yore laay dem poqati, te yàlla dimbali na ma ci. Namuma dara, namuma xaalis, namuma or, namuma jamaa, namuma oto bu rafet. Fii dara Sénégal li fi am nii ay game la, xam nga game, ñii dañuy play, ñii di play, gars yi di kii nii fii affaire yooyu. Mais gis nga fële, ah, foofu mooy reality bi. Reality bi mooy loo fa jaay gis ku ko jënd minute, amul xaar. Boo fa jaayee rafet gis ku la gën a rafet, boo fa jaayee ñaaw gis ku la gën a ñaaw. Maanaam looy doxal minute nit romb la ni la maaloo mën fekk xoolal da nga koy gis ak téléphone mu taxaw ni téléphone di caméra wala di filmer, nga def ni yorul dara, mën na la jënd. Moo tax gis nga mi ngi noonu, nit doo xeeb sa morom quoi.
Boo fa jaayee pata gis ko la gën a pata.
Ci gàttal, bu dara yàqoo dañ koy defar. Man Malick Fall, man xeebuma kenn, mun a ànd ak ku nekk, mais dama xam sama bopp, xam fi ma jógee, xam fi ma jëm, xam may kan. Man du ma tux, man du ma naan, am naa les moyens, mun naa def lu ma neex ci àddina. Fi ma toll nii du ma ñàkk ba may dee, yàlla dimbali na ma ba pare, mais doxewuma ko, jëfewuma ko. Su ma nekkee sama kër, kilot laay sol, t-shirt, nekk ak nit ñi ci mbedd mi, sama doom mën nañ ma seede, parce que fa laa màggee, fa laa yaroo ak ñoom. Bëgguma ñuy gis yenn yi defe ne man damay ñëw jaay leen maanaam. D'accord nag, sama kër am na ay sécurité garde, xam nga yaa ma gën a xam, mais pour protéger sama njaboot la, parce que man nekkuma fa. Gis nga nit day xool xam ni fii yaakaar na fi dara, mu dem toj ko, donc dama leen di protéger. Mais gis nga li nga def nii, yàlla na ci yàlla fay, ah, yàlla na ci yàlla defal yiw ak succès bi nga ci bëgg. Dama kontaan ci jëf ji ngay jëf ne yàlla dina ko eggale.
Te mébét boobu nga eggale, damay seede rek loo xam ne moom wax nañu ko téléphone, mu am mébét boobu ci diggante Amina Poté ak Viviane.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ne Amina Poté mi Viviane ay bakkanam. Xam nga dañuy waxal yàlla rek, comme nit ñi toog nañu, ku ne xam na ne Amina mi Viviane ay bakkanam ci lu ñu fekkee. Viviane it bañul Amina Poté mi, da koo bëgg. Seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Yàlla mi mën a boole, yàlla na leen boole waat ci kàttanu yàlla, ñu ànd ci bi ànd rafetee, ndax ñaar ñu bëggante rek nooy réeroo. Te yow lii nga mébét ni Amélia, bugguma woon tëb tëb wax ko nii te tombeek laajuma kii, laajuma kii, waaye moom mii junj na ko ci téléphone te xam na ne loolu bala moo génn dëkk bi dina ko dox.
Ndax Mor Thiam mi bëkki dem leen la gis ngay liggéey ak Viviane, du dëgg?
Waaw. Waaw.
Tey ñu gis sa kër Amina, donc nitu Viviane nitu Amina la, nitu Amina nitu Viviane la, du dëgg?
Dëgg la. Dëgg la. Xam nga lu indi woon looloo? Liggéey man métier bi dama ci seef dee.